Mbay Ndakaaru nag.
Ah.
Mbay Ndakaaru.
Ki Mbay Ndakaaru?
Ah, Mbay Ndakaaru de nee na xaalis rek moo ko mën a boole yow de, xaalis bu bëri, Mbay Guy gi.
Yow bàyyi ma ak tàppe daal bu yow, man su ma doon bëreeg moom, xam naa man damay bëreeg moom ci gratuit.
Bàyyi mag tapet lan tapet. Ah, Petit Lo, yaa ngi tooñ de.
Moom xam naa moom isa waxuñ ko Petit Lo dafa bëgg bëreeg yow, moo tax mu toog keroog di wax ay dama jël risque ay boy boobu nii boy boobu naa. Loolu moom benn lenn rek la wax mu nekk mu jaar yoon ci li mu wax mooy du jël risque.
Waaw.
Waaye ndax su ma waxuma la risque de, mais man papaay risque laa def moom sax.
Moom Mbay Guy gi.
Waaw, dama koy dóor de.
Est-ce que mën ngaa duma Mbay Guy gi? Est-ce que boo ko bëggee duma du la daan dem ñibbi?
Dama koy dóor de te bëggul loolu.
Ah, Mbay bëggul ku ko dóor.
Non, bëggul loolu yow. Mais boo ko naree sonal ci dóor yi, boo xaajee kuy bu ko jegee sax mu kat abi lax ma si jeex benn yoon. Ku ne dem ñibbi.
Ah, gars yi, daggal leen ma lii waa coo dina am de.
Non, man
Te kuur sa ngelawal ku bu rombee Mbay Guy gi mu jaay la combat bi ñibbi.
Ah, moom ñi ko fi kii yëpp noonu lay def, da nga koy dóor benn bu dër rek mu jox la boppam, mu ñëw rëb karab yi gaaw.
Billaay, commentaire yi, commentaire yi.
Ak naan la jël champion laay daanu.
Ah, commentaire yi yéen
Buñ la dóoree nga rëbb kar, buñ la dóoree ko bu daw nga ñëw def kat abi kay, loolu kay.
Ah, mais quatre appuis
jël champion laay daanu.
Mais quatre appuis moo gën daanu ba jaaxaan.
Saay daanu daal daanu la. Quatre appuis ak wëlbati.
Voilà, Mbaye a ngi nii di woote. Salaamaaleykum Mbay Guy gi. Maa ngi lay nuyu, man la Modou Anta. Baa yaa ngi si jàmm? Maa ngi lay jéggalu nag, damay live nii. Damay live nii, 2000 personnes ñi ngi may seetaan. Petit Lo laa fi dalal. Ma ne ko sa digganteeg Mbay Guy gi, mu ne ma xanaa dangaa bëgg ma rey ko. Kooku sama ngalawal ku bu ko rombee mu da mu kaat appi dem ñibbi.
Maa ngi lay nuyu Modou Anta, di la fay.
Waaw, maa ngi lay fay baax sama xarit bi.
Di la ñaanal jàmm, di nuyu sa invité boobu. Xanaa lamba yàqu léegi rek.
Wallaay dëgg la, wallaay lamba yàqu.
Xam nga bu lamba yàqu ba tey jii nga naan Petit Lo di tudd Mbay Guy gi sax, xam nga.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Xam nga dégg naa ko mu toog naan Mbay Guy gi bu ma ku ko gën a kii ku yow da ngaa daan adversaire bu mel ni man ci làmb amut.
Wuyul.
Yaa may dégg.
Adversaire bu mel ni yow ci ban côté, ci lan, ci lan?
Xam nga ci lan.
Waaw, ci lan?
Yow ñi nga bëri ñëpp maa leen ëpp capacité ci làmb, maa leen ëpp doole, ñi ma daan daanu ñu ñi nga bëri ñëpp ci làmb.
Yow.
Yaa may dégg.
Kii man yow ëppoo doole bu baax, daxoo ko bëre.
Booy.
I.
Booy dégg waa déglu rek.
Booy wuyul.
Boo bëggee sa booy nga dem xooli sa booy yooyu nga àndal, man du ma sa booy nga naan ma booy.
Xoolal yow sama booy nga, bi may ñëw parcelle aatu di bëri mbocc nga ñëw sama wet naa may Mbay Guy gi ci loo ne.
Ah garaaw, mais mbocc bee manqué, mais man du ma sa booy laa la wax. Boo bëggee sa booy nga xool sa booy yooyu nga àndal kenn.
Yow booy yor naa say archive, defal ndànk rek booy.
Live.
Yaa may dégg. Ba aatuy bëre ma ñëw parcelle nga doon booy su ndaw, ñëw naa grand bi ci loo ne booba booy booba du tey de, defal ndànk rek.
Waaw, boobu booy laa, boobu booy laa woon ci yow, boobu booy laa, mais laa nekkuma du ma sa booy de, nga naan ma booy.
Non, déglu ma rek, yow kenn waxu la doo champion, yow champion nga. Yaa ngi may dégg. Def nga li nga war a def ci làmb lépp. Yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg.
Mais dama man mënoo wax a wax a wax a wax a wax, mënoo wax ci làmb ba du ma sa grand ci làmb, mënoo wax a wax, mënoo wax a wax a wax.
Moom laa woo nii mu ñëw.
Mënoo wax. Yaa ngi may dégg.
Mi ngi lay dégg.
Ba féetew ma la, mënoo wax ba féetew ma la kaw ci làmb, mënta nekk. Yaa ngi may dégg.
Non, mun nga nekk sama grand ci làmb ndax yaa ma njëkk a bëre, mais laa mënoo ma féete ak yow ci làmb. Yow mënuñoo bokk journée, man ak yow, ma bëre la spécial, nga bëre grand combat, ma bëre daan, nga bëre daanu, nga naan ma ay sa grand la ak ay.
Mais booy yow xamal nga sa bopp sax de, maa la gën a nekk, maa la ëpp niveau ci làmb nag booy, bokkuñu sax nag, wax dëgg fa Yàlla nag, doom nday nañ waxante.
Ah, da ngaa jàpp ne yaa ma ëpp niveau ci làmb nii, loolu nga jàpp nii?
Wàcc na de.
Non, déglu booy, yow kan booy.
Allo boy, ki mu gën a ko jox caabi paa mi ngi
Ah, boo bëggee sa booy nga dem jàpp sa ñooñu nga àndal kenn def ko booy.
Yow booy nga, parce que xam nga lan moo tax booy nga? Yow sama doom moo la jàpp daan la, Ahmed Lagros.
Waaw, garaawul, xoolal.
Ngay réglé nag booy man déglu sa grand frère la te yow xamal nga sa bopp te man yow ma wax nga naan boo daje yow.
Wii ma. Loolu-
Bu doon bëri da nga may dóor, yow koy dóor, yow Coly Faye mënu tëj kaso 3 fan, yow nga bëreeg moom ngeen ko. Man nag maa la ko wax fii tey, yow bés boo doon bëreeg man ba ñu sëq geño, barke Alxuraan, mënoo maa buuseel fi ma taxaw.
Yow xool, yow man waxuma lay wax sëq gaño, dama lay dóor laa la wax, nga yow wax sëq gaño li may wax léegi nii.
Yow man maa yow wala maa la ëpp doole aller retour, barke Seydina aller retour, yow maa la ëpp doole aller ak retour, barke Alxuraan.
La ilaha illallah.
Mbay, wax rek nga mën.
Xoola Mbay.
Booy, booy, booy.
Xoolal.
Dinaa la dóor.
Mbay, li ngay def nii.
Mbay, dañ lay dóor.
Li ngay def nii, li ngay def nii rek nga ma ëpp, li ngay def nii rek nga ma dàq, mooy wax bii kese gën a bëri wax rek nga ma def. Mais bu dul loolu dama lay dégg nag nga koy tëggu, ngay tëggu naan ay nañ ma yóbbu salle, yóbbu grand yi. Yow man ak yow buñ ñu yóbbu woon salle.
Yow.
Buñ leen yóbbu woon saal.
Bu ñu yow maa yow bu ñu demee saal, barke Alxuraan, ma weer la.
Ah, Mbay day yenu de.
Maa wér salle, barke alxuraan.
Bu ñu demee saal maa yow, xoolal booy.
Mbay, lépp xale koy def.
Bi ngay yëkkati, bu ma ko fa fekkee dama koy foye. Yow Yow booy, da ngaa mën a yor doole ju ma jaaxal yow.
La ilaha illallah. Waaw, dëgg la de.
Yow, barke Serigne Salim Mbacke, maa la ëpp doole aller retour.
Waaw.
Aller retour laa la wax.
Ku dul yow, ku dul yow laa la, ku dul yow Mbay, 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 ku dul yow maa ko mën laa la, ku dul yow maa ko mën. Xoolal booy moo daan yow fii rek ngay gis lamb, ngay gis lamb, ngay gis ku bëre daanu bëgg a romb fi mu nekkoon, bëgg a romb fi mu nekkoon.
Man dama man déglul, man da man maa moo daan dalaa kii rek, même man dama du sa morom sax bay wootanteeg yow fii ak maa la man ak manoo ma.
Waaw, loolu dëgg la Mbay, Mbay, loolu dëgg la.
Mbay, wuy ma Mbay.
Mais du ma sa morom ci làmb.
Mbay.
Dëgg la de.
Mbay, Mbay, musoo dégg ci làmb, musoo déglu ma eh.
Yow ñi ma mën a bëree, yow doo bëree ñoom.
Mbay, mosoo dégg muy wax ak kenn di ko dégg.
Bu taxawee di nga xam ne man du ma sa morom.
Wuy ma Musoo dégg ci làmb ma ne nañ ma jox Mbay guy gi.
La ilaha illallah.
Man bokkuñu. Yow déggoo ma ne yow sa
Bokkoo si ñi may rêvé pour bëreel, bokkoo si ñi ma bëgg a bëreel ba.
Rek yow sa turu papa
Da ngaa nooy, ñun
Waaw, baax na.
ñu naan Petit Lo.
Da ngaa ragal dóor.
Yow fi daan yow boo daan.
Ah, kan laa fi daan, kan laa fi daan ngay laaj.
Da nga ragal dóor, da nga ragal dóor.
Buubaabu yow.
Da ngaa ragal dóor.
Yow buubaabu yow buubaabu Malika nga fi daan kan ay ak kanaat ak kan barki Dembo Njaay nga daan Coly Faye mi nga xam ne da laa bëreloo ba nga wàcc ah ak kan.
Booy bi boo ko jëlee dina mel ne nag bi la doon daan.
Ok, léegi yow kan nga fi daan, yow kan nga fi daan Mbay guy gi?
Non, man ñi ma daan yow mënoo leen a daan. Man ay champion laa daan, bëri ay grand combat ba may bëre booba mboj nga yaa ngi ci sa poocu papa toog, yaa ngi may dégg.
Waa kan nga fi daan, kan nga fi daan yow kan?
Non, ñi ma man ñi ma daan kay moo daan daa ngi lot. Man yow ñi may daan dama leen di daan, yow ñi ma woon dugg ci làmb ne da ngay bëre amoo fit boobu. Yaa ngi may dégg booy, xam nga lu ma bëgg nga def.
Yow voilà, li ngay def nii daal nga ma dàq, lii nga ma dàq, lii rek nga ma ëppale wax.
Dama bëgg Booy yow déglul, man maa la dàq wax, maa la ëpp doole, maa la man, dama ne.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sa yaru bi ngay déglu rek, sa yaru bi nga yaru ba ñëpp da ngaa yaru, déglu rek, bëgg combat bu mu tax ngay jéem a jaay nit reewande wala dara. Booy yow booy nga yaru, nga melal ni nga war a mel booy.
Wuy ma, wuy ma.
Yaa ngi may dégg.
Wuy ma, wuy ma, ma wax la boobu ba léegi ci respect la ñuy wax, respect laay wax ak yow, du ma la dépassé, du ma wax ak yow wax réewande.
Yow war naa wax ak man naa ma maa la mën fuuf yow man.
Mu mën laa dóor ba rey la nga naan man ndax.
Léegi xam nga lan la wax Mbay?
Ci respect, xam nga boo doon wax ak man ci respect, xam nga looy wax Mbay, sama grand nga, maa ngi lay ñaan saa ñu bëree, mais man bu ma neexee ma bëreeg yow, bu ma neexee bëree ma ak yow.
Yow lu wax Wuy ma ñaanu ma la sant, neexalu ma la, buñ bëree dama lay dóor ba nga.
Waaw, léegi man nag kon nag booy man dama dul sa morom nag, yow yaay wax
Waa léegi Mbay, avant ngay ñëw, Mbay, avant ngay ñëw, avant ngay ñëw, Mbay, avant ngay ñëw, dafa ne moom bu la xàccee ku loxom bu la rombee da ngay daanu, da ngay kat appi dem ñibbi.
Man seen wax yo man seen man yooyu ñu nekkati léegi neewatuma ci.
Waaw, bañal de.
Léegi bu ma neexee arbitre soufflé da ma daw ba daan la.
Bu la kenn saraxe, waaw.
Yooyu ñu nekk.
Dëgg la.
Wala di la dara pour nga dëggal sa bopp, wane sa jom ak sa fulaay sa fayda, ñu nax la. Non, newatuma ci lool.
Bañal de.
Waaw, kii bu ma doon bëri moom, barke Seydina Mohamed, dama koy yenu ba taxaw dóor ko ci.
Yenu kan?
Barke Alxuraanu Karim, kii bu ma doon bëri moom dama koy yenu ba taxaw.
Wallaahi mënoo ko.
Bu jàppanteeg yow comme ni mu jàppanteeg Coly Faye nga yenu ko.
Barke alxuraan Mbay, wallaahi mënoo ko.
Lan laa koy def? Dama koy jàngal bëri, barke Alxuraan.
Ah.
Da nga mun bëre ba may jàngal bëre? Yow kan nga fi daan si bëre? Kan nga fi daan si bëre? Yow da nga mun bëre ba may jàngal bëre?
Ah waaw, moo daan da kan laa daan
Ah, daa bëre loo Coens ba mu bàyyi mu daan ko.
Waaw, bàyyi ma ak bëre loo kenn si ba mu bàyyi.
Rek Mame Balla jàpp, Mame Balla jàpp ma ko, bëre loo ko ba bàyyi ba daan.
Mu daan Caatu Yaraax, daan Tafa Mbër, nga yenu ko.
Xoolal mbër yu yàgg yi muy wax.
Booy déglul, nangu sa jàmbaaru morom du tee nga doon jàmbaar, yaa ngi may dégg yow.
Yow mbër, yow da nga fay taxaw nga ne da nga taxaw fii nga ne ma daanuma kenn. Yow ñi nga daan ñi ñëpp bàyyi ay Mame Balla nga wax, Mame Balla.
Non mais yow dama ne la yow ñooñu bi ma leen di daan, yow booba ñooñu bi ma leen di daan seen diggi dem lañ ne Tapha Mbeur moomu la Mame Balla jàpp mboot ko ba toog ci kawam ci bamaar bi ma koy daan.
Ma jël ko, jàpp ko, yenn ko ba taxaw doo suuf booy wala yow foo ne.
Yow man tamit ñi ma daan ñi ñëpp, ñi ma daan ñëpp, bi ma leen daan ci ay série de victoire lañ nekk. Ñi ma daan ci làmb ñëpp, bi ma leen daan ci ay série de victoire laa leen fekk daan leen.
Waa léegi ñi nga daan ci série de victoire nga leen daan. Léegi Mame Balla bi ma koy daan, kan ak kan ak kan la daan moo daan tax?
Demal nga toog.
Mame Balla bi nga koy daan, Tafa Mbër la tegleeg Caatu Yaraax.
Waaw kay, léegi déglu ma, bi may daan Marle ci kan la jóge? Ne ko réel.
Ne ko réel la mujjee daan.
Mais ñi ngay wax ni ñëpp dem nañ ndox ma. Ñi ngay wax ni ñëpp dem nañ ndox ma bu yàgg.
Yow Petit Lo, barke Serigne Touba Mbacke, xanaa moo yow booy, yow même bu ndajee sax boo repee naa la duma yow. Yow dama bëgg a yow même bu ndajee yow
Xam nga li nga wax ni li nga wax ni musoon nga wax ci interview
Mbay léegi xeexatul ci biir géew de, mbay léegi ci biti lay xeex.
Ci mbedd bi laay xeex, xeexatuma ci biir géew, xeex ci biir géew moom jeex na, mais booy yow da nga ma bëgg a yab, xanaa moo man booy yi dañ maa bëgg a yab léegi.
Wóorut. Dan laa yab de bilaa dan
Li nga wax ni
Léegi wax sax di dagg seen yaram nga ma Petit Lo bu demee bay wax ak man ci laay.
Waaw.
Wuy ma.
Mbay ci biir géew, mais lamb yàqu na.
Wallaay dëgg la.
Wuy ma.
Ah mais gannaaw soo ci wut, mais maa ngi leen di ziar bu baax, di kontaan doom day.
Macha Allah.
Affaire yi moom gayen lamb la rek, nii la bur wi, xam nga li ma la wax.
Wallaay dëgg la.
Mais moom bu tëddee nelaw dina am ne Mbaye Gouy Gui champion la moom xamal na ko.
Waaw, loolu leer na nañ.
Mais xoolal Mbaye Gouy Gui, yow champion nga, wuy ma, champion nga, loolu kenn bañal loo ko, mais ren boo tëddee nelaw di nga xam ne Petit Lo mi may waxal nii du
Petit Lo, mais Petit Lo xam naa ne champion la, mais dañ laa dégg ko bëri ci dem nga soofantal naa Mbaye Gouy Gui moo tax.
Non, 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 yow yaa ma soofantal, dañ la, yow lañ jox, wuy ma, yow lañ jox, yow lañ wax Petit Lo, nga naan non, ay booy noonu du ma kii di wax.
Waaw, mais yow bu ma nee booy la, yow nangul booy gi, mais bu ñu ne la nii nga ne.
Non, yow man damay Damay yow man yow Yow man damay sa booy yow.
Ignoré di ignoré quoi booy. Sa xol boobu ku ko xar Mbaye Gouy Gui bëgg naa bëreeg moom.
Booy nangu.
Yow booy yow
Wallaay dëgg la.
Booy bi de bu la jàppee
sama fils.
Wallaahi doo ko fekk.
Yow sama fils, yow sama
Alxuraan.
Booy de bu la jàppee dina mel ni nag bi nga doon daw noonu Touba.
Barke se nag bi nga xam naa.
Boo bëggee sa fils nga dem jëlee ay koña, ay amel lak rosé, ñoo ñooy sa fils, man dama sa fils de.
Booy nag bi spectacle la rek.
Waaw.
Mooy loolu.
Nag du la jib si ngay taxaw.
Yow doo buuse fi nga taxaw ngay daanu. Waaw kay, moo daan da ci kanam waay gam tey.
Sa combat ak Coly Faye dafa jeex. Cooli bari, ñi ne Petit Lo ñaabu ndaw, ñi ne Petit Lo Caatu Daawda Fall, ñi ne Petit Lo Pokola, ñu ne Pokola dafa nekk ci contrat, ñi ne Petit Lo Liss Ndiago. Liss Ndiago, Yàlla suñ borom dogal mu nekk ci loxoy yoon, ñu koy ñaanal mu génn ak jàmm. Léegi nag coow li ci gën a bëri mooy sa diggante ak Caatu Daawda Fall. Dégg naa ci ay écho ñu ne doxoon nañ ko avant ngay bëri ak Coly Faye numéro 2, mu jëwul woon antu. Léegi nag bi nga daanee Coly Faye numéro 2 ba tey continuer nañ di ko dox, ci lañ jot comme information, dégg nañ ne juboo nga ak promoteur bi. Ndax dang ñuy confirmer loolu, ñu doog a jàll ci waxtaan bi?
Waaw, li nga wax ni dëgg la, gars yi yàggoon nañ bëgg suñu combat avant ma bëre ak Coly Faye, mais mu jël woon antu boobu si moom la tagee woon. Après ñu jox ma Coly Faye, ma jël Coly Faye bëri moom daan ko. Léegi bi ma daanee Coly Faye accident, ñun ñëpp ay morom lañ ci làmb. Instant bi ñu ngi fi lim nii ñëpp ay morom lañ ci làmb, amul kenn ku ma ciy tëkku ci làmb, ndax amul kenn ku def ci làmb la nga xamante ne man def ma ko. Ndax amul kenn ku ma ciy tëkku ci làmb. Dañuy dox suñu combat, xam nga, mu jaadu, gars yi ñu jël. Mais man su ma amoon lu ma gënal, bi ma daanee li ma waxoon laay waxaat, su ma sañoon Lac de Guiers mais chance wala Eumeu Sène bëri ñoom, mais teewul nii sama ay morom lañ aussi, comprendre nga. Doxoon nañ ko, antuwul, laa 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 ñu ngi koy dox. Il paraît que sama papa ak promoteur bi jubóo nañ. Sama papa loolu ma wax, déggoon naa ak promoteur bi, ci camp bi la desee. Dégg naa sax mbër bi bëgg na, mais dafa am benn grand bu am lu muy xalaat quoi, grand bi mooy lu muy xalaat.
Am grand, dafa am benn grand bu am lu muy xalaat.
Ah, grand bi am na benn gis nekkul grand bi koy indi làmb, mooy kii quoi, mooy.
Ah ok, kii la Aline Fall la.
Ah, il paraît
Parce que ñaari grand bu dee Double S2, Double S2 mi ngi Belgique, Aline Fall moo fi nekk, moo koy andi ci làmb ji.
Mais il paraît que moom, mais ñun ñëpp, ñun xoolal, ñun ñëpp ay morom lañ ci làmb. Mi ngi ci yoonam, maa ngi sama yoon. Bu ñu waree bëre dañuy bëre, yaa ngi dégg. Mais làmb dafay am fu muy toll. Man bi ma bëree ba pare, amateur yëpp ko wax mu ne la ko ci loolu Thiatou Daouda Fall nekkul. Man dama bëree ba léegi toogoo mosoo gis ma toog ne nañ ma jox Thiatou Daouda Fall, ndax tollu ma fu may waxee ay Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall amul dara lu ma ëppale ci làmb, deful ci làmb lu ma deful ci làmb. Mais amateur yi ñoo ko bëgg. Man su ma sañoon damay jël lu supérieur Thiatou Daouda Fall, damay jël lu supérieur Thiatou Daouda Fall.
Mais li làmb bëgg, amateur yi, ndax ko wax mu ne la Petit Lo Thiat Daouda Fall, te man làmb laa fi nekkal, amateur yi laa fi nekkal, nekk ma fi pour di satisfaire amateur yi. Mais grand bi, xam nga, na ko bàyyi mu bëre saa waay. Ñoom heure bu am bàyyi leen sax, bu seen xel dalee rek ñu kii. Mais grand bi dafa war a bàyyi ñu bëre, ndax ñu ne bay xale lañ, te daaw dafa année blanche, te li ko daloon daaw ñoom war nañ si mën a jàng ba ren mu bañ ko dal. Te xale la, même bu bëriwul ak man, nañ ko bàyyi mu bëre ak ay moroomam, ndax làmb saa lii pertement la. Saison bii mu toog nii bëriwul, pertement gënu ko rëy saa waay.
Mais saison bi mu toog bëriwul aussi tamit du ci moom, parce que ñàkk a jubóog promoteur yi moo tax bëriwul.
Ah, mais moom laa lay wax ni benn côté mën na nekk ci moom, ndax situation oblige day am. Sa ay mbër boo jógee ci défaite da ngay fexe relancer waat pour après boo nekkee si yoon, boo nekkee ci ay série de victoire nag, bu la neexee ngay laaj lu la neexee, mais voilà.
Ok, bu ñu arrière tuuti, yéen ñaar seen combat, lan moo ko yàqoon avant ngay bëre ak Coly Faye numéro 2?
Et su ñoom la woon, su ñoom la yàqoo woon tamit ah.
Boobu da nga jàppoon ne jotagul, dañu jàppoon ne jotagul wala loo ci déggoon?
Waaw, promoteur yi ko bëggoon jotuñu woon jubóo ak ñoom quoi. Waaw, jotul woon jubóo ak ñoom. Il paraît que ñoom dañoo jàppoon que ni jotagul moo tax.
Ok, man nag en personne jot naa Caatu Daouda Fall. Parce que nee na ma cool yi dafa bëri, parce que li wax ji bëri bëri faaw mu noppi loola. Moom pare na pour bëre ak yow. Mbër bi ci boppam wax na ma lii, pare naa pour moom laa war a bëreel la ma wax. Aw ma benn combat bu may bëree bu dul moom. Te nag waa Géejawaay mosuñoo baax ci waa Parcelle. Baa yaa ngi ci bàyyi xel.
Waaw, loolu moom wax di yàqu la rek. Coow li mun na bari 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 bari, mais bi Yàlla defoon ba combat bi taxaw, man ak moom kese ñooy des ci géew bi, kenn mënee rek rey ki ci des.
Ok, rek kay ëpp na.
Man loolu samay wax si jóg, li ma yàgg a wax moom laay wax, que le meilleur moom ci géew bi, que le meilleur rek rey ki ci des kay.
Ok, mais amateur yëpp taxaw na ne nag donte tegle nga ay victoire, daan nga mbër yu ës. Trois mbër yi nga mujjee daan wala quatre, muy Siteu bu anti, di Brise de Mer, di Bouba, di Coly Faye, ñëpp xam nañ ne ay champion lañ. Mais gars yi nag, amateur yi dañu wax ne bis boo laalee Caatu Daouda Fall di nga xam ne daj nga sa morom, parce que mbër la boo xam ne amateur yëpp ko nangul, buy ñëw day pare physiquement, day pare mentalement, day pare te du bàyyi benn détail yu làmb.
Loolu laa bëgg, loolu laa bëgg. Man j'aime pas di dem ci làmb ñuy wax ñu ne ah, ñëpp di dem ci làmb xam ne tey bu ko Petit Lo jàppee da koy kii wala Petit Lo moo ko ëpp lii. Non, et man su ma sañoon su may dem làmb ja ñëpp dañuy xam ne saa yi tey
Yéen ñi bind Pokola nag, yéen ñi bind Pokola, xaar leen, yéen ñi bind Pokola, Pokola mi ngi ci contrat ayca.
Su ma sañoon su may dem ci làmb, su may dem ci làmb dañ naan Petit Lo mii saa yi bu daanee kii tey ñu nangul ko. Man su ma sañoon saa yi ma bëri noonu lay demee quoi.
Ok, mais Caatu Daouda Fall, bi mu ñëwee ngénte bés ba tey dañuy dellu si waat ci track yi fi passé. Nee na ni mu daanee Coly Faye ak yow ni nga daanee Coly Faye numéro 2 bokkul. Te benn moromam yabu ko, te bu waxee ne benn moromam yabu ko nag, man doy naa ci seede parce que fekk naa Iba Mar ba arène nationale.
Ah, dégg naa lu mu wax. Dañ koy dóor muy moytu ba muy moytu di ut nu mu daanee ba daan.
Dañ koy dóor
muy moytu di ut nu mu daanee ba daan. Man nag damaa ñëw, arbitre sifflé, mu attaqué, duma jàpp, bëre, daan.
Coly Faye da ko doon dóor muy moytu ba daan Coly Faye.
Waaw, muy moytu di ut nu mu ko daanee ba jàpp ko daan ko.
Ça veut dire loolu mooy expérience kon.
Waaw, ok, expérience, mais man loolu fekk ma si.
Parce que li mu bëgg def na ko, moytu na Coly Faye ba daan ko.
Man damaa ñëw, arbitre sifflé, mu attaqué ko. Déggoo ma, man arbitre def sifflé laax, ma attaqué ko, duma ko, jàpp ko, daan ko.
Parce que nag yéen ñaar ñëpp bu ngeen xoolee bëre ngeen ak Coly Faye, yow nga arrière génn, moom aussi tamit mu arrière génn, ngeen doog a dellu si waat. Combat yi ba tey noonu la nuroo.
Man arrière ma génn, dañoo jàpp ne ci war saak yi, mu jàpp ma, mu pompe ko ay coup, mu buuxu ma génn. Ba léegi arrière ma génn.
Moom Coly Faye dàq ko plaqué mu arrière.
Waaw, man dama ko pompe ay coup, mu buux ma, ma génn. Te instant yi noonu jege nañ saako yi, benn paa laa teg jéggi saako yi. Arbitre ba waat ñu, boo xoolee arbitre sax joxuma avertissement ndax génnuma intentionnellement, waaye génnuma ci sama coobare boobu.